Sëriñ Modou Lo Ngabou, bët yama la doon xoolee muy bëti nit ku baax, nit ku sell, ku bëgg Sëñ Tuubaa, ku bëgg alxuraan, ku bëgg xasida. Wallaahi warabul kaaba, maa ngi koy seedaloo Yàlla, tey la yokk waaye wàññeekuwul. Jël naa alxuraan jàng ñaanal la Yàlla, yor naa kurus wérd ñaanal la Yàlla, yalwaan naa Yàlla ci orma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu muccal la ci pexey seytaane ak pexey noon. Njuumte wala liñ ne njuumte la wala la ca mën a xew wii dal ci ndoddam. Li ma ci jaaxal, dafa am ñoo xam ni nee ñu ay mbokki murit lañu, ay mbokki jullit lañu. Dafa mel ni yëf yi dañ cee kontaan, ñu ngi ciy wax di sulli sax yoo xamante ne ni sëñ bi moo ko doon wax ak ay taalibeem. Loolu seen mbiri bopp la, yoonu lii nekku si. Sa mbokk def dara, amaana sax nga ni biir Tuubaa nga dëkk, yéen a bokk benn dëkk. Boo sa mënta ñàkk a wax ba mën a ñàkk a wax, nga def ni ñenn ñi def. Ñoom ban ko yëgee dañoo raxasu ba set wicc ne sëñ bi duma ko saaga, duma ko xeex ak moom, duma xuloo, waaye bàyyi naa ko sama njébbal, jël naa ko keneen laay jébbalu. Loolu sax moo si tane. Bu génn leeral amee, nga génn ne mbir mi de ni ko nit ñi yëgee laa ko yëgee, waaye su dee lu am la lii ak laa, wala am na gis naa ci, teg naa ci preuve lii ak laa, nga wax ci wax ju rafet. Wa xoolu li naa si xusna baax na, waaye fekk dara am ci ki mu dal neexu ko, neexul ay mbokkam, yow nga jël yëf yi di ko ajal, di ko gën a wax, di taw yi, di dem ci YouTube yi, surtout internet, boo jot woo di wax vocal, moom kay lii lay def, lii di mel ni daal da nga sawaroon ci njuumte lii. Ay mbokk mi, lii nga dundee de wuute naag ni Sëñ Tuubaa waxee ni loolu la ñaan Yàlla murit yi dundee ko ci bi muy ñaan wajaal xulubanaa ya mu doon wax. Sëñ Modou Lo Ngabou, yàlla na Yàlla aar la, sàmm la. Wallahi al azimi, su fekkoon ni sa taalibe laa bu sukkoon ci yow jébbalu, barke Cheikhul Xadim, dinaa ñëw ba foofu yeesalaat ko. Njuumte bu amee, nit mooy juum, Yàlla moo dul juum. Ñi ko jàpp ngir Yàlla nañ ko jàpp, nit ku baax la.
Gars yi, Njaay Tuubaa nuyu na ñëpp, siyaar naa ñëpp, jox naa ñëpp seen wàccuwaay. Mbirum sëñ Modou Lo Ngabou Senior ci laay ñëw pour àddu ci ay ñetti baat. Naruma ci woon a wax nag, waaye ñi ma woo di ma ci waxloo dafa bari. Ma leen ci bëgg a xamal na leen kilifa gu mat sëkk kilifa la, kilifa gu sës rek ci kilifa yi la, ku wekk kilifa Touba yi la ak ñu ñooñ Touba. Na ngay kilifa gu baax rek, képp ku ko gis gis nga nit ku baax. Sénégal nag moo toll jamono joo xam ne kenn bëggul sa moroom yéeg ca kaw, ku yéeg yaa ngi koy tàggante. Ki ci gën a sob, gën cee rëyu làmmiñ, gën cee ñaawu làmmiñ ak nel bu rëy bi ne dajj dajjaral, du ma affiché sa photo, du ma tudd sa tur tànk ñëwaatuma. Moom yi di wax di xarab sëñ bi, di sikk sëñ bi, sëñ bi dallu sëñ bee ko gën. Mbooleem ñi génn di wax sëñ bi, sëñ bee leen gën. Ñaata at la toog di liggéeyal sëñ Tuubaa, di liggéeyal Yàlla boromam? Ñaata daara la defar ak ñaata nit la defar, ñaata jumaa la defar? Boobu yéen ñëpp kenn nangu koo filmer, kenn nangu koo wane, kenn nangu koo wax. Teg seeni pexe, seeni deal, seeni complot, ba tey ngeen attaqué ndoo, songandoo, yaakaar dina yombe noonu. Yàq gor yombut de. Da ngeen wax ba yàqu nag, yéen ñi ko sos ak yéen ñi génn ci réseaux sociaux yi di fenal, di ko duulal, yéen ñëpp da ngeen ko gis benn par benn. Ki ci dàq duul nag moom mooy borom boobu dijj boobu rek. Yow da ngaa ëmbal sab taaw, yow mii ci dàq duul da ngaa ëmbal sab taaw. Lu tax bi nga toogee ci conférence de presse bi waxoo ko? Jabari jàmbur yi la jàppe, lu tax bi nga toogee ci conférence de presse bi waxoo ko? Doom yi nga am te tëkkoo seen yaay, ba nga toogee ci conférence de presse bi waxoo ko? Yow war ngaa, man ba ma la ca gisee rek laa xam ne sëñ bi ku sell la, nit ku baax la, laa xamoon ne lii lépp ay pexe la. Naka jekk xam naa ne ay pexe la, waaye ba ma la ca gisee rek la sama xel gën a leer.
Sama xol gën a sedd. Yaay nit ku bon. Su ma ñëwaatee ci sa tur laay jaar, jaar ci saw sant, wax sa turu doom, sa doom ji nga ëmbal ak ñi nga ëmbal ñëpp danaa ko wax. Da ngeen a toll ci werante ak yàqante. Bala ngaa yàq gor yow ñu yàq la. Nit ku bon nga yow. Sëñ Modou Lo Ngabou, Yàlla na la Yàlla teggi natt bi. Barke Seexul Xaddim. Gor piir nga. Yéen ñi jaayante woon ak moom nag, bu fekkee da ngeen a bàyyi kon deful na woon te Yàlla ak sëñ Tuubaa tax. Ndax natt waaye Yàlla ju ne teg nañ ko natt. Kenn ku ne natt tegu na ci sa kaw. Yàlla moom jëm ca moom mu sedd yu amul fenn fenn, ku jëm ca suñ borom du yomb ci yow tey, du yomb ci yow ëllëg. Bàyyi leen seen yàq der geeg seen trian geeg seen bon gii ngeen nekke. Bàyyi leen yàq nit ñu baax ñeeg gor ñii. Bàyyi leen gor ñi ngeen di yàq. Nga ne pàcc ak sa bopp bu rëy naan waaye kii yow yaay nit ku bon. Ba ma ñëwaat.
Ci kaw Serigne Modou Lo Ngabou, bépp képp koo xam ne yaa ngi jàngale mbirum Serigne Touba, nga sant Fall, nga sant Mbacke, nga sant Bousso, nga sant Diop, nga sant Ndiaye, koo mën a doon, am nga ci part de responsabilité. Li tax mooy noonu Serigne Touba yëpp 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 xam nañ ne mënatuñoo dal ci Serigne Touba. Ci kan la ñuy dal? Ki nga xam ne day jug daal ne Serigne Touba ngi nii mu leer naññ. Kon nag am ngeen ci part de responsabilité. Na ngeen taxawu Serigne Modou Lo Ngabou mii te jàppale ko. Bu kenn toog ci sa ruq naan moo ko def ak moo ko tay ak moo woote woon lii, moo woote woon nangam. Woote wut lenn lu dul jëme ndaw ñi ci yoonu Serigne Touba, ndax moomul yoon wi kat, yoon wi Serigne Touba ko moom. Man mii su ma neexee am na ñoo xam ne ñoo ngi may diglu di ma bàyyi xel ci mbirum Serigne Touba. Am na ñoo xam ne faw fu ne woo nañ ma fa, na nga def vidéo ngir jëmmi Yàlla, na nga def nangam ndax yow la ñuy diglu nangam ak nangam. Yoon wi dafa am lu mu manqué. Jël leen seen responsabilité bopp ngeen taxawu ko te jàppale ko ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi. Képp koo xam ne participé woo ci te nga ne Serigne Touba ngay waxal, war nga Serigne Touba. Ndax lii kat du dara, moom mi ko def nit képp la, day yëg comme ñun ni ñuy yëgee. Tey nag loolu wàññiwul dara ci lim liggéeyal Yàlla, lim jaamu boromam. Suñ borom nang mën na koo nangul ak njaamam, mën na koo ñàkk a nangul ak njaamam. Loolu wallahu ahlamu, suñ borom moo ko xam. Tey nag afalaa yatuubuna ilallaahi wa yastaxfirunahu, bu tuubee tuub gu ko wér, loolu digganteem ak boromam la. Nanu bàyyi saytaane gii ñu ciy def ak promotion gii ñu ci bëgg a dugal suñ promotion bopp. Sayaatiin yi nga xam ne nag dañ koy filma di ko bëgg a wax loolu mu waxu, moom xamul àddina, xamul dara de. Kii ku ko seetaan billaahi boo ko yërëmut doo ko toroxal, barke Alxuraan. Ndax lii nu koy bëgg a wax loo sax da ngay xam ne vidéo yi boo ko seetaanee da ngay xam ne kii dañ ko bëgg a force. Billaahi daa waroon a doon man rek bu ma téegalee billaahi nii dañuy jàpp, da ngeen a jàpp ne da ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yéen da ngeen a wor Sëriñ Tuubaa, yéen a bon.
Man duma njaalo, xawma lu bon. Sama jëkkër ci famille bu baax la ma jëlee, dem bitim réew bàyyi ma fi. Sama papa def ci man ay valeur, sama yaay xam na may kan. Man njaalo bi may woo su ma la ci woysee, sama jëkkër bu ñëwee lu ma koy wax? Ñaña ñii ñaña ñaa patati patata watawat. Soxna Aida watawat, est-ce que xam nga le mot watawat? Sa kanam gu ñeme gii daaneloo kenn de. Daara ju ñuy jàngalee Alxuraan nga daaneel ne ko ràpp tëj. Soxna Aida yow gis nga jigéen bu la góor yabee ca doxin bala bi nga xamee ni fii nga jëm ak waa ji mënoo woon koo teel a freiné comme yow dañ laa yar def ci yow ay valeur. Ana ñàkk fayda gooy woon góor muy continuer ak yow ba di la envoyé ay 700 audio te waxtaan bu guddee ñaara ko séqan benn lam du kelek. Say audio ñun dégg guñu ko ba léegi. Man balaa may gëm ne yëf yi amul complot dina ma jaaxal nga di ko cokkaas muy wax ngay supprimer say yos di garder yosam pour daaneel ko. Gis nga lii bu la jigee.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Damay ñëwaat ci vidéo Serigne Modou Lo Ngabou bi parce que ñu bëri def nañ ci vidéo ay buusee ku ne maa ngi koy dégg ñuy wax ñu naan xanaa du ngeen taaliba Serigne Touba, ah taaliba Serigne Touba sa bëgg Serigne Touba des na, ah boo dee weer nit wala boo dee toroxal nit da ngeen di jaawale taaliba Serigne Touba ak kuy mbubboo Serigne Touba. Ah Serigne Modou Lo Ngabou, ah man kilifa laa ko jàppee pour bañ koo weer, mais man xam naa sama jëmm bopp ne du kilifa parce que kilifa diine ah du doxalee nii. Yéen a ngi tooñ Serigne Touba nag parce que Serigne Touba nekk na fi ba nim fiy jógee ah mus sa def lu ñaaw. Alxuraan nañ ko xame, Yàlla moo ko gënaloon lépp muy boromam. Waxtoom bu mostaan am da koy perdre ci Yàlla, ah daanaka dundam gi yëpp Yàlla la ko dox ak yonent bi. Ah ngeen koy tooñ nag, ah di ko mbubboo naan taaliba Serigne Touba. Serigne Touba xamul lu ñaaw. Serigne Touba xasaay di la fi indi ne jaamu leen Yàlla, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ne leen yoon baa ngi nii bu ngeen bëggee egg si Yàlla. Mais Serigne boo xam ne day mbubboo Serigne Touba woote diine ba taaliba yi woy si ko muy tëddee seeni jabar. Man dafa am lu may seet, mais cas bii nii bu ma ko traité woon dinaa leen génneel ay dossier, génne leen loo xam ne kenn yoru ko, du YouTube duggul fenn, man rek maa ko am. Barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar. Mais man maa bëgg a bàyyi mu sedd, suturaal ko ndax li mu jotam ay taalibe. Mais man xam naa ne du kilifa diine, kilifa diine du doxalee nii.
Bu leen tooñ Serigne Touba, bu leen tooñ Serigne Touba, bu leen jaawale taaliba Serigne Touba ak kuy mbubboo Serigne Touba. Serigne Touba xamul lu ñaaw du ko def. Serigne Touba xamul lu ñaaw du ko def. Serigne beeg waxu cagaam yi ci audio yi ak yëfu caga yi muy wax, maa gën a digg léeg, maa gën a rëy léeg, maa gën a nangam, ngeen koy jël di ko défendre ba pare di jaar ci Serigne Touba, di tudd murid di naan Serigne Touba nangam. Déedéet, murid pire minute dëgg, murid saadiq ku doyloo Serigne Touba, bëgg Serigne Touba, noonoo du mel ne Serigne bii. Bu leen tooñ Serigne Touba, sinon bu ma yëngoo rek tas dëkk bi, parce que li ma yor kenn yoru ko. Merci.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Gars yi, maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di bégee, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. Gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, ah, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm. Gars yi, dinaa leen wax benn affaire. Man de jomb naa, man sama àdduna jomb naa, man jomb jomb koo xam ne du sama dara sax, bokkuma ak moom lenn, xawma ko, xamaanuma ca Aadama ak Awa rek lañu bokk. Xawma ko, dama koy romb, xamaanuma ko, di xawi suturaam wala may def lenn lu ñu koy xeebee. Gars yi, man mi nga xam ni tey maay nit doon nit, tey ma jël sama bopp ne man maa jébbalu ci diw ngir Serigne Touba, maa dem ci diw, wóolu ko, gëm ko, toog seet ko, seetantal ko, dem xool ko ba mu doy ma, ma ne damay jébbalu ci moom. Ma jébbalu ci moom, am yoo xam ne ñu ngi koy laam-laamee mu xew, ma ne man maay toogaat di ko weer. Ah, loolu war nañoo xool sab ngëm wala ñu xool sab bëgg-bëggulu Serigne Touba bi ngay wax. Gars yi, nit dañu koy suturaal même bu dul dara. Barke Serigne Bamba Xaadimu Rasul. Gars yi nag, yéen a ngi juum. Juum bi ngeen di juum mooy seytaane ak ñuy mën. Su gars yi, suñu kilifa diine yi ñu nar a jàpp nii di leen def lu leen neex. Gars yi, na ngeen xam ni adduna bi dafa garaaw, te adduna bi fi mu jëm yéeme na, te adduna baa ngi changé. Fépp fu seytaane mën a jaar pour descendre ñi nga xam ne ñoo ñuy delloo ca Yàlla, di ñu dimbali ca Yàlla, di ñu yóbbu ca Yàlla, di ñu jàppale ca Yàlla, nu ñu def ba descendre leen ba ñun ñu des ak ñoom, est-ce que xam ngeen ni seytaane dina ko jéem? Gars yi, bàyyiwaat leen seen xel bu baax, ñoo ngi ñuy nax. Gars yi, delloowaat leen seen xel ci suñu kilifa yi. Gars yi, ngeen jàppaat suñu kilifa yi. Gars yi, Serigne Modou Lo Ngabou mi, barke Serigne Bamba, kenn mënut a yàq deram ci àdduna. Gars yi, kii tuubloo na ay nit, jàppale na ay nit, yóbbu na ay nit ci maanaam jëmal leen ci yoonu Yàlla, dimbali na ay nit, jàngal na ay nit alxuraan, tuubloo na ay nit. Gars yi, ñu ne dañ koy wili pande. Déedéet, kenn mënu koo wili pande. Kii ku ko jéem a weer wala nga jéem koo toroxal wala ngay jéem lenn lu bon ci yow ci moom, barke Serigne Bamba, ci yow lay dellu. Gars yi, kii kenn mënu ci moom dara. Gars yi, delloo siwaat leen seen xel, tey suturaal nit, tey dimbali nit ñi. Gars yi, bon ngeen, yées ngeen, seen jikko bon na, jamono ji mi ngi yàqu, tubaab yi ak yi réew mi ñu ngi ñuy nax. Bàyyi leen li ngeen di def. Gars yi, bàyyiwaat leen seen xel ci li ngeen di def. Gars yi, ñu ngi ñuy nax. Nax bi ñu ñuy nax mooy suñu kilifa diine yi ngeen di jéem a wàccee. Gars yi, delloo siwaat leen seen xel. Barke Serigne Bamba, àdduna bi gën xamul fu mu jëm. Billaahi wallaahi taalaahi, barke alxuraanu karim, boo leen dof dof loo dof dof lu dof dof lu ba jël suñu kilifa diine yi di leen yemal ak leneen, barke Cheikhul Xadimi, di ngeen ko rëcc ko bëccëgu ndar kam, ndax suñuy doom a ngi ñëw, suñuy sët a ngi ñëw. Barke Serigne Bamba, dinañ jooy bëccëgu ndar kam.